Ngeen noonu ci biir géew bi, Poutine bu Yëmbal face à Zene bu Ndaw. Zene bu Ndaw face à Poutine bu Yëmbal. Zene bu Ndaw mi ngi jógee écurie école de Père Diaw la jóge ndeysaan, coach Assane Rassa moo ko togal 16. Poutine mi ngi jógee écurie Yëmbal Marin, coach Mor Fall moo ko togal 16. Attention, doolal ma door, attention, door mu daanu xëj na ca. Attention, doolal ma door, door mu daanu xëj na ca. Poutine, Zene bu Ndaw, attention, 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 jël na ko bu dal. Poutine jël na ko bu dal. Daje nañu. Zene bu Ndaw, Zene bu Ndaw, Poutine, attention, Poutine mi ngi door, mi ngi door. Zene fayu na, Zene fayu na. Zene bu Ndaw face à Poutine, le derby Yëmbal Grand Yoff, le derby Yëmbal Grand Yoff ngay am noonu. Zene bu Ndaw face à Poutine, Zene bu Ndaw face à Poutine. Poutine soxla na ko. Zene, attention, remplacé na ko. Waaw waaw, ñoo nga ca. Zene bu Ndaw, Zene bu Ndaw, Zene bu Ndaw daan na ko. Zene bu Ndaw daan na ko. Zene bu Ndaw daan na Poutine. Zene bu Ndaw daan na ko. Première défaite de Poutine bu Yëmbal mi ngi noonu, infligée par Zene bu Ndaw, écurie Grand Yoff, école Père Diaw bu Grand Yoff. Jël ko Assane Rasta.